Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak Solution TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, amaan mbégte, contentement si ànd bi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd ak ñun. Di jaajëfal Serigne Fall Gumbala mi nekk si xarala gi, di jaajëfal ñu amee initiative bi son yi bokk saa Njóogu Mbeng, waaye di siyaare bu baax Serigne Abdou Mbacke, Serigne procès bi, Baye Momar Ndaw sa Louga, ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko ñaanal jàmm, waaye di siyaare bu baax a baax Maam Paate Mor Parkin, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax.
Diagne la tudd.
Baye Momar Diagne laa wax.
Waaw.
Sa Louga.
Momar Ndaw nga wax.
Ah.
Momar Ndaw nga wax.
Momar Ndaw.
Waaw.
Baye Momar Diagne.
Momar Diagne la tudd.
Baye Momar Diagne laa wax, n'est-ce pas?
Ma ne Momar Ndaw nga wax.
Momar Ndaw laa wax.
Waaw.
Kon danañ ko xoolaat.
Kooku sama góor la. De buñ demee vaar nga yàqu de.
Ah.
Buñ demee vaar nga yàqu de.
Jeex na, dinañ dem waar.
Baax na, nañ dem vaar.
Ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare bu baax Mor Parkin. Mor, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal jàmm, di nit ku am solo si réew mi, waaye di nit ku am solo si projet bi di projet Pastef bi, mu liggéey si liggéey bu am solo, ànd ko ak Sénégal yi nga xamante ni ñoo nekk si ginnaawam. Ñu ngi koy ñaanal jàmm, naka noonu mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi si commentaire yi tey ànd ak ñun. Tey jii nag ñu dalal Saa Wolof. Saa Wolof moom la ñu dalal, fas yéene waxtaan ak moom. Saa Wolof nag, yaakaar naa ni doon ku ñuy présenté Sénégal si waxtaan yi nga xamante ni mi ngi am ci réew mi. Tey jii nag ñu bëgg a waxtaan si ay points yu baree baree bare. Xam naa ne nag moom am na nu muy demee, moom danañ jàppante, ndax man am na yoo xam ne duma ko nangu nekk si ay plateau sawaay, ah, ñoom ñëpp bokk foo fenn foo xamante ni fa lañ nekk di jàpp ay nit, di jël di dóor, kuñ dóor ba sonn xëcc keneen dóor. Loolu moom amut fii, te incha Allah rabbi dinañ ko lijjanti ba mu leer. Ñu fas yéenee waxtaan Saa Wolof, kii nga xamante ni mooy Cheikh Omar Diagne, moom yëkkati na ay kàddu waxtaan ci waxtaan wu yaatoo yaatu ci semaine bii. Waaye biñ ko laajee ci affaire Mollah Morgun, ci saaga yu ñu saaga, dañu daal Mollah laataa ñu koy laal mën na laal Asura, ndax moo njëkk a saaga président Bassirou Diomaye Faye te kenn waxu ko dara. Asuraat loolu naqari na ko lool. Lu may loolaat, kii nga xamante ni mooy Ibrahima Sall woolu nañ ko ndax ay kàddu yu mu yëkkati woon yoo xamante ni daal mi ngi jëmoon ci mbirum ñaar ñi fi bàyyi ko woon, mu am ñu mu si waxoon, ñu ne ko kaay nga indi si ay leeral, daañu si waxtaan. Amadou Baat dalaloon nañ ko setti bi may mën a nduur, yaakaar naa ne xaw na koo tànc, xaw na koo sonal lool, waaye moom it Amadou Ba xaw naa génn indi ay lay si amnistie bi nga xamante ni am na. Thierno Alassane Sall ñëw ni lépp nañ ko dindi, moom mu ñëw ne nañ ko xaaj, jël ci li nga xamante ni mooy li ñuy arrangé. Loolu nag moom lañ bëgg a waxtaane. El Hadj Malick Ndiaye sa Assemblée nationale ba ñu ngi dindi mbalaanum kiir laay. Gars yi nee nañu mbalaanum kiir laay Abdou Diouf kenn la ko mas a dindil, Abdoulaye Wade kenn la ko mas a dindil, El Hadj Malick ma ngay dindi dem rek, Moustapha Diop si mujj. Loolu dinañ si dikk. Caat bu yaan Amar nee na ni mu daan taxawoo Sénégal yi jamonoy Ablaye Wade ba amuñu benn jafe-jafe, jamonoy Macky Sall mu taxawoo ñu noonu, jamonoy président Diomaye ji noonu la ñuy taxawoo, du ñu seetaan ak ñoom ñu ñu arnaque ak di ñu dóor ak di ñu nax ba tax ñu indi loi boo xamante ni du loi dara. Danañ taxaw xeex ak ñoom bañ deltu ginnaaw si loi boobu yi, ndax loi bi amul njariñ. Courant bi ñii ne nañ seer na, ñii ni seerut, ñii ne wàññeeku na. Gouvernement bi nee na nag wàññeeguñu courant bi, ña nga fa ñu nekkoon, consommé leen li ngeen si mën a consommé. Jàng mi, école yi nga xam ne ñu ngi fi woon dañ doon tere muuraay, mais daal directeur ba wax na, waxtaan nañ daal ba mbiru muuraay daal ñu ngi koy lijjanti ndànk-ndànk, xam nañ ni dinañ lijjantiku. Abdou Nguer xam nga ko, xam nga it Asura ñoom it si wàllum détail dem yoon, dem si yoon am na ci. Asura plainte na Abdou Nguer si ay propos yoo xamante ni daal defoon na ko CNT bi, kii di Abdou Nguer tontu ko, ñoom ñaar ña nga wax wutali yoon. Loolu daal daanañ ci waxtaan, dana am yeneen point yoo xamante ni dinañu dab si biir jotaay bi. Saa ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, bismillah, fast track.
Pare nga?
Waaw.
Noonu daanaan nga nag saa.
Waaw.
Cheikh Omar Diagne si weekend bi.
Waaw.
Seetaan nga ko?
Waaw, am na lu ma ci seetaan.
Biñ ko laajee si wàllum Mollah mi nga xamante ni mi ngi saaga ci réew mi, nekk bitim réew. Nee na bala ñoo wax waxi bitim réew, am na ku nekk si biir réew mi ko njëkk a saaga président Bassirou Diomaye Faye, muy Asura, moom la ñu waroon a jàpp, tëj ko si kaso bi pour exemple, xamal ni leen jub jubal jubbanti am na, waaye parparloo am na amut. Jub jubal jubbanti rek moo am. Te jàpp ñu Asura daal, nee na loolu mënu koo comprendre.
Waaw, xam nga moom incohérence mooy problème am.
Lan?
Moom incohérence.
Luy incohérence?
Ñàkk dëppoo, maanaam am taxawaay boo xam ne daf cay sax dàkk. Bu tayee mu ne nii, bu tayee mu ne mën naa wax benn jotaay weddi boppam ñaari yoon ba ñetti yoon.
Cheikh Omar Diagne.
Waaw.
Professeur.
Waaw, dañuy ñëw ci kaawu, xam nga tey bu ñu waxee ne lu dul lu ñaaw, boo dee kilifa ñëwal rek na dañ, parce que ñemewoo Mollah wala am ngeen leneen loo seq, mais pour nga mën a layal ma Mollah, faaw nga indi leneen di layaam layaam yi. Gis nga dëggu tubaab bi moo koy wax naan ce qui se conçoit bien s'énonce clairement et les mots pour le dire arrivent aisément. Da ngay ñëw rek wax ci li ngay wax mu yegg.
Kaawu Azoura dafa saaga, dendale ay saaga Diomaye.
Ah, dendale.
Voilà, dendale ay saaga, comme li boy yi di wax naan nag faalewuma ndeyu nangam ak nangam ak yu demee noonu.
Dendale.
Muy loo xam ne ay kàddu yu ñaaw nag, kàddu yu reewande, kàddu yu ko xamadi, kàddu yu ko ñàkk teggin. Du ma toog fii di ko défendre. Waaye jamono boobu yow dama lay yabal président buy waat, xam nga lu muy wax? Devant Dieu, devant la nation sénégalaise, je jure de remplir fidèlement la charge de la président de la République du Sénégal, se fait observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions de la loi et des constitutions. Loolu xam nga lu mu doon? Mooy président moo war a taxaw ñu respecter loi ak constitution ak institution yeeg yu demee noonu. Kon feeg yaa ngi fi, loolu mooy sa taxawaay. Maanaam tey bu procureur woo woon, waroon a woo moo laa nekk fi, procureur war koo woo, woowu ko. Wala tey nga saaga tey Macky Sall képp, wala nga am loo def lu dul yoon, procureur war a autosaisir. Bu ko deful, réew mi mën naa jaxasoo. Président sañuta bañ a woo procureur, wala mu woo ko, woo procureur ne ko na autosaisir, bu fekkee ne autosaisir wul. Loolu mooy d'observer comme de faire observer scrupuleusement. Li tax ma lay wax foofu, dañuy dem article 36. Article 36 dafa wax ak président Diomaye, parce que ci jamono boobu la wax ak président Diomaye ne ko: le président de la République élu entre en fonction après la proclamation définitive de son élection. Loolu la wax. Président de la République bi ñu fal la wax ne entre en fonction après la proclamation di mooy bi ñu biralee biral gi nga xam ne mooy gu mujj di fés ci ne yow yaa gagné. Mu teg ci ne et l'expiration du mandat de son prédécesseur. Maanaam bu ñu fëralee, maanaam après la proclamation définitive et l'expiration du mandat de son prédécesseur, maanaam ak fekk mandat wu ki muy wuutu jeex. Loolu mooy alinéa 1 bi. Mu ñëwaat wax fii Macky Sall lay waxal, ne ko le président de la République en exercice, en exercice, président bi nekk di doxal, exercer, mu ne la en exercice reste en fonction jusqu'à l'installation de son successeur. Président bi exercer dafay wëyal doxalinam di exercer ba keroog ñuy installer ki koy wuutu. Kii dane woon ki mu wuutu, kii ñu ne ko ki lay wuutu. Loolu kañ la? Le deux. Kon jamono yi bu Azoura saaga Diomaye.
Azura si yan jamono la saaga?
Jamono boobu la, mooy bi mu nekkee Booba la ñu, déedéet, avant le deux la, bi ñu proclamé les résultats yi, mu nekk fële ci oto yi Azalaï ak oto nit ñi naan ko soof nga li ngay def ni muy am lu dem ba naan faale wu ma ndey nangam ak nangam, waxi reewoon dem jooju.
Jamono yi le deux.
Foofu Abdou Karim Diop moo war a autosaisir, parce que kooku dafa xotti worma wala sàjji xef ki nga xam ne mooy incarné.
Waaye li nga wax kay la Cheikh Omar wax.
Kooku sax du kooku sax, waaw, mais kooku du président Diomaye. Kooku du président Diomaye. Booba ñii installé guñu. Li ma ci jubloo wax, damay bëgg lenn lu ci nekk ñu jëfe ko cim xel, intellectuellement parlant, pas de parparloo, pas de layam layam lu noonu. Ci jamono boobu bi Azoura defee loolu, Macky Sall moo doon exercer, Abdou Karim Diop moo fi nekkoon. Defu ko lañ waroon a def mooy woo ko ne ko nuus, mu toog, mu wuy ji, mu xam ne réewande warut a jaay. Beneen bi, man gis naa Azoura bi ñuy yegg si ci bisu la deux bi, muy xëccoonteeg benn gendarme. Man keroog ma doonoon gendarme, dama koy tëj ci kaso bi foofu, ci centre exposition foofu, bërëb laa koy tëj foofu, ma noté ko ba mbir ba xew yi jeex, ma ba ko, parce que réewande amul njariñ. Cinéma yi képp wala yenn videur yi, boîte de nuit yi képp, boo ci demee di jaay réew, videur yi dañ lay yeew ba nga nekk fee ba gars yi baal seen baal. Li gars yi naan mandee ca gën, boo mandee demal tëri, bul yàqal ñi naanagut. Boo naree yàqal ñi naanagut, dañ lay yeew teg fee. Ndegam comme foofu la am, nit ñi ñoo war a jël seen ay responsabilité. Du ay doomu Sonko mooy taxaw fii génnoon tey, bu fekkoon son yi moo génn tey di jox yëfi xamadi, wala soxna président Diomaye wala doomi Diomaye. Man bu ma lay verbaliser, ma nekk alkaati, nga romb ma, ci yow laay gën a sévère, parce que yow yaa war a gën a joxe exemple. Bu ko Diomaye yégee, bu boobaa dafa war a sax yokkal kooku grade, parce que dana xam ne mi ngi koy yaral njabootam. Loolu mooy dëgg.
Loolu mooy dëgg.
Voilà.
Léegi yow, bu doon Cheikh Omar Diagne bu ko si doon jox toor, ban toor nga koy jox? Ak
Non, toor ci mooy Mollah dafa ne nangam ak nangam, ñëwal ne Mollah li ngay def du yëfi kilifa.
Non, Mollah nag gars yi ne nañ si projet bi la bokk te it liggéey si liggéey bu am solo.
Waxuma kenn bokkul.
Waaw, xam naa ko, liggéey si liggéey bu am solo. Kon nag Kon du def njuumte rek ñoom ñëpp ñu ñëw si kawam.
Azoura bokkul ci projet bi. Azoura Non, Azoura man Amul fenn fu may toog te du ma dal ci kawam. Te saa yi ñu dajee démb ci mujj dañoo taxaw saafonte. Xam na ne li ma koy wax, ce n'est rien de personnel, dama koy wax parce que bu doon keneen ak keneen dama koy wax. Man politique bëgguma mu soppi loolu ci man. Man damaa bëgg a dëggu man. Néew ma Damaa dëggu de, damaa bëgg a dëggu.
Nga bëgg a dëggu. Nga bëgg a dëggu.
Voilà, man damaa bëgg àdduna sii may jaar, mu ubbil ma bunti àjjana, noo bunti safara. Loolu laa bëgg. Beneen bi muy Cheikh Omar, ci wax jooju yow yaa ko wax, réew na.
Kan?
Ñàkk na xam-xam, Cheikh Omar. Gàtt na xam-xam, lu leer laay wax.
Professeur.
Dafa Ku réew bay saaga sa bàyyi ndey ci naan ko di ko traité de traître la, foofu la réewande yam.
Professeur laa de.
Def na ko wala def ko? Ah, xam nga doo ko weddi, yow mi sax wax nga ko. Bu fi baawee man sama yoon ci lu ku nekk di wax ci Sénégal.
Mais professeur.
Yeneen loo fi wax danaa ci wax.
Mais
Mais ma bàyyi ma rek, bis boo waxee dara ci culture bi ak làkk bi, da nga jot samay teggin doo ko am. Te du wax lum xam, mën naa fen teg ci li mu teg ne affaire ndeer amut, mais day fen, loolu dafa exister.
Ndeer.
Talaatay ndeer dafa am.
Ah.
Fatim Yamar Xuriyaay ak ñeneen ña nga xam ne ñoo ci dee, ñooñu seen ay seeni doom ñi ngi fi nekk. Ay nit dañu taxaw fii bañ Pastef fii. Am nay jamono, am na nit ñoo xam ne li ñu doon def daanaka xaru la. Am na jigéen ñoo xam ne mujjoon nañu taxaw, bal yaa ngi tàkk ak loolu, à tout moment mën nañoo dee, mën nañoo continuer. Jigéeni Pastef yi boo xoolee sax ñoo gën a sax jàmbaare benn jamono, ñoom ngay gën a gis ci mbir mi. Loolu dafay yàgg ci jigéen ñi. Dama lay jox rek benn soxna boo xam ne doomi kii la, nu mu tuddati, doomi ci royaume Jolof la bokk. Dañ ko capturé woon. Dama lay wax ne la tubaab ya ca Amérique wala ñi doon ci nekk fi ñu doon jàpp di kii jaar, dañu mujj di defal gars yi recommandation ne leen bu leen ñu andi lati ku jógee esclave yi jóge fii ci diggal dig digal bii, maanaam diggante Sénégal bi, parce que ñooñu Oma Assane suñ leen daan yóbbu, bateau yi ñu leen di yóbbu, gaal yi danañu nekk di féq. Mi ngi mel ni rek yenn xar yi nga di leen jëlee daral di leen dugal si, wala yenn nag yi. Am na ci nag yoo xam ne boo leen bëggee yóbbu faat la, mën nañ koo def. Am na ci nag yoo xam ne boo nee nii rek ñu daal di lewet dàq dem, wala yenn xar yi. Waaye li jógee dig digal bii ci booru Sénégal bi, Yàlla dafa dogaloon ñu doon ay bañkat. Te boo dof dofloo ba yóbbu leen plantation ya fay ya nga leen yóbbu, mutinerie ya fa nekk ñoom ñoo koy teg. Moo tax bari na ci ñoo xam ne mujj gi ñoom ngay fekk Caraïbes, duñ sax yegg États-Unis, ci yeneen yi nga xam ne yeneen côté yi lañ leen daan mujj di jaay ak yooyu. Mais ñee dañu daan préféré ne bu leen ñu indil lu xeetoo boori Sénégal bi. L'histoire Kunta Kinte nous l'a montré. Kunta Kinte Toby mu nekk Kunta Kinte, ñuy dóor mu naan Kunta Kinte taxaw, maanaam daawuñu nekk ay nègre de service. Waxuma ñëpp nag, mais loolu moo ci doon am. Dafa am koo xam ne moom la ñuy wax suñu jenn maam joo xam ne moom la ñuy wax Anta ma jigéen Njaay. Anta ma jigéen Njaay dañ ko capturé maanaam 1806 moo la princesse Anta ma jigéen Njaay fut capturée et vendue comme esclave en Amérique alors qu'elle était âgée seulement 13 ans. 13 at la amoon bi ñu ko yóbbu. Et sera baptisée Anna Kingsley par son nouveau maître, un homme d'affaires anglais, Stephanie Kingsley, noonu la tuddoon, qui sera plus tard son épouse. Dafa dem a dem ba xam nga lu tax mu mujj ko takk. Ndaw si bañ gi mu doon bañ pour ci famille royale la nekk di bañ ak yooyu, dañu dem ba xam ne kii ndekete kii deretu garmi la yor, deretu buur la yor ak yooyu demee noonu. Mu ne déjà en 1811, elle gérait les plantations et autres business de son mari. Quelques années plus tard, ils vont quitter les États-Unis pour Haïti, abandonnant leur terre là-bas à cause d'une loi interdisant la mariage interracial. Mu ne ci jamono boobu dañoo mujj ñoom ñu gàddaay moo jëkkëram, parce que dañoo tere woon ne mariage interracial, maanaam maître bi blanc bi warut a takk nit ku ñuul. Loolu ci jamono boobu dañ ko bañ, ñoom mu jaral leen ñu gàddaay ndax dignité bu mu wan borom këram ba ñu mën a yegg foofu. Mu ne 1800, te xam nga bu doon comme sagaru kuñ jàppe sagaru jaam wala nii rek, dañuy ñëw xewlu ci yow buñ paraatee ak yooyu ñoo la moom wala, mais lii am na. Mu ne en 1843, à la mort de son mari, elle a décidé de retourner en Floride avec ses enfants pour récupérer la plantation de son mari, mais la sœur de ce dernier, Martha La sœur de son dernier, mooy jigéenu borom këram muy Martha, contesté tout droit à Anna Kinsey sur l'héritage de son frère. Maanaam daf ne Anna Kinsey, kii sa jëkkër la de, amoon na ay doom ak yow, waaye yéen ay jaam ngeen, du ngeen ko teg. Waaye waa ji, soxna si di bataille ak moom juridiquement ba finalement dafa mujj gañe mbir mi. Dinaa la jox benn mbir bu ngeen ni kii affaire bi illustré, bu ko defee Fallou boole ko ci reportage bi, ñu xam ne lii dafa am. Gis nga réew boo ko xamut, bu dee ci kaawu les tirailleurs yi mu wax.
Waaw, xam nga foofu laa bëggoon a kii sax, dama ne est-ce que ñu nit duñ nangu quoi, ñu xaw a honnête tuuti.
Waaw.
Bu fekkee sunu xam-xam gàtt na.
Waaw.
Ñu am professeur bu toll nii gëstu. Ba bi Sénégal yi ñëwee daan ni président Bassirou Diomaye Faye day maam dañuy honoré sunu tirailleurs yi, Afrique gépp ñëw. Sénégal gépp kontaan ci loolu, mu xamal leen lii de ni ngeen yaakaar ne moo ci am, xañ na am na lu si demewul noonu, nii la demee, leeral ñu ko ba mu leer sunu bopp. Ñaar demaat tey ndeer mu leeralaat ñu. Est-ce que ñun du ñu jàpp ci li mu wax ndax moom professeur la waaye?
Am na lu mu wax ci biir, nee na ay Turquie ak Siin ñi ngi am seen histoire, ça date de 1000 ans, parce que nangam na moom bu doon dund Turquie wala Siin ba néega ni dee na. Siin ñàkk am ñu mel ni Cheikh Omar moo tax seen héritage boobu yàgg, kenn du ko contesté. Am na ci nag ci histoire yépp lu ñuy wax légende. Tey boo waxee tey ku mel ni Confucius, nga xam ne mooy mën nañu bu ñuy wax maamu chinois yi, maam bi leen inspiré Confucius la, ci la Mao inspiré woo. Comme mi ngi mel ni Ousmane Sonko rek ñëw di la wax ay Cheikh Anta wala mu di la wax nangam naan. Confucius li mu gëmloo chinois yi, daf leen daan wax naan leen seen maam yi dañ daan randal ay montagne, randal ay montagne, yéen dara jomb leen, man ngeen a def lu nekk. Loolu bokk na ci li xiir chinois yi ci loolu. Am na ci loo xam ne ni dafay am, am na ci loo xam ne ay légende lay nekk, mais am na ci loo xam ne ci bukkeeg lëg lañ koy jaarale wala ci nature bi wala nangam nangam yoo xam ne ni dañ la koy teg pour muy teg jom. Moo tax Cheikh Omar bu nekkoon Siin ak làmmiñam bu rëy ba naga ni rey nañ ko. Bu nekkoon ci jamono yooyu ci ñu doon contesté.
Waaw, li mu wax ni yow daa may.
Waaw.
Xam nga moom dafa wax ñaar indi ci ay preuve.
Waaw, non, dinaa ñëw.
Mooy tirailleurs yi ak Ak talaatay ndeer.
Preuve mi, tirailleurs yi. Tirailleurs yi, baal ma.
Muy loo xam ne Sénégal ngañ nga lay na ñaan talaatay ndeer, talaatay ndeer.
Baal ma am na fu mu waxee dëgg, dafay jël Cheikh Omar.
Ah.
Pratique am yomb na. Day jël juróom-benni fen boole ko ak ñeenti dëgg. Maam day jël juróom-benni fen boole ko ak ñeenti dëgg, nga mën a gobee lépp. Li mu wax ci le mot Sénégal, Sénégal li mu wax dëgg la. Ñii ngi koy wax san xaja, ñii nangam nangam, loolu wérut. Baatu Sénégal bi ñu teg ñun ñu bëgg koo wane ne ñun la te du ñun, ñu comme ci nga bëgg koo wolofisiser ak yooyu nga naan san xaja wala nangam nangam, loolu existé wut jusqu'à 1855. Loolu laay waxaale ci ma wax ci bi mu waxee tirailleurs yi, ku mel ni colonel kii Ndaw, Abdou Aziz Ndaw, ne dafa jaawale tirailleur ak espace yi. Jaawale wut, même colonel Abdou Aziz Ndaw moo jum foofu. Espace yi dafa am cas particulier, tirailleur bi am cas particulier. Mais ma ñëwale ci Sénégal 1855 bi nga xamee ne tubaab bi Waalo la njëkk a yilif, maanaam Saint-Louis ci Waalo dig digal boobu bi mu ko yilifee ba noppi bëgg ko élargir ba mu dugg ci moom. Loolu c'était en 1856, 1855. 1856 la Casamance tey actuel Casamance dugg ci Sénégal, la turu Sénégal am 1855 par Waalo, ñu dolli ci Casamance. Xam nga mi ngi bëgg a yaatu. Ñu daal di dem ba 1886 Lat Joor daanu déqale, 87 Kajoor dugg ci Sénégal, 1890 Jolof dugg ci Sénégal ginnaaw bu Alburi exilé. Suñu nag Saalum même 90 boobu ci at moomu ñu daal di dugg nekk Sénégal. Kon xam nga kon wan naa ko ne wax naa la fi mu waxee dëgg, mais indiwul lii ma indi. Na def très attention, ay nit a fi nekk xam li mu xamul. Léegi ci foofu kon ci Sénégal bi li mu wax dëgg la, mais li mu wax fee du dëgg. Léegi lan moo tax Waalo tubaab bi mën koo yilif? Te fi tubaab bi yilifoon mooy boo wàccee pont Faidherbe, boo yégee pont Faidherbe ba wàcc ko, loolu ngay gis île boobu ci diggante bi. Xam nga amaan na dex googu bi nga xam ne avant bi pont Faidherbe bu traversé, amaan na beneen dex muy diggante ñaari dex yi, am na île bu ci nekk mu ci wet gi. Loolu rek moo doon Saint-Louis. Loolu Linguère Ndata Yàlla Mbóoj mi sëtoo ci ñii nga xam ne moom ci boppam daan na taxaw di téye tubaab bi, moom ci boppam Linguère Ndata Yàlla Mbóoj Daan na taxaw di laaj tubaab bi galak impôt ba daan téye seen ay bien nag yi ñu war a dundee wala leneen ak leneen. Ñoom bi ñu demee ba bëgg a yilif Waalo ak yooyu, xam nga lu ñu ko def? Mas naa dégg sax muy traité sénégalais yi demoon xeex ak Algérie, mu ne dañoo xeex ak seen ay nawle africain di leen rey, te alors que Algérie ñoo njëkk a ñëw xeex ak ñun suñuy maam. Lii moo koy leeral li may wax pour mu xam ne xam-xamam gàtt na. Jamono pour français yi mën a yilif ndar-ndar yi foofu, Waalo Waalo yi, il a fallu que ñu appeler seen armée bi nekk Algérie, algérien ya nekk Algérie. Te algérien yooyu, lu tax empire ottoman moo leen yilifoon bi ñu décapitulé, maanaam 1830, France ñëw yilif leen. Li ñuy wax les espaces ba tey, espaces yooyu empire ottoman moo ko fa bàyyi woon, même noo mu ne fa tur bi. Français yooyu ñoom bi ñu jëlee espaces yi, ñoom la ñu indi ñu xeex ak loolu 1830 la. Bi ñu demee 1845, moom la ñu indi Ndar fii, ñu xeex ak Waalo Waalo yi ba 1845, ba 10 ans après ñu doog a tudd li ñuy wax Sénégal. Espace yooyu bi ñu demee ba noot fii ba teg fi, ñoom it dañ leen a indi léegi ni ko Algérie amee lañ indi Sénégal, mais tuddeetuñ leen ay espace, mais ñu ngi leen tudd les gardes coloniales. Yaa ngi dégg li may wax bu baax? Espace yooyu li may wax nii mooy 1845, ginnaaw bi ñu fi taxawee lañ xeex ak ñun. Suñu demee nag ba 1857, Faidherbe bu xam nga léegi am na, léegi tudd nga Sénégal léegi 1855. Léegi Faidherbe bu la mu bëgg a gën a yilif léegi Ndar gi mu tuddee Sénégal, léegi Waalo di ko gën a yokk. Lan lay soxla? Les tirailleurs. Tirailleurs yooyu mu indi, ñooñu sont des traîtres parce que dañoo yombal tubaab bi mu jekku seen ay maam. Léegi bi ñu leen jekkoo ba pare, ba jekku leen ba pare, ba ñu ñëw 14 18 ak 39 45, booba amatul ku ñuy jëlati naan la xeexal kii, parce que xeex nañu Lat Joor ba daanal ba fépp nooy. Léegi France nga koy yore. Waa léegi yeneen ñi ñuy wax tirailleur ñu dem 14 18, nga xam ne dañ leen a bind, maanaam léegi Sénégal bokk na ci France. Hitler taxaw déclaré France guerre. Lu tax guerre bi nekk diggante Allemagne ak France jékki-jékki tudd mondial? Lu ci boole Amérique, lu ci boole Russie? Parce que Russie moo ci njëkk a dugg. Ba waxee Russie wax pôle Nord, après États-Unis xam daal ñëw dugg ci, moom la ñuy wax les alliés. Kon ñun ça nous concerne. Hitler ñan la waxoon ne ñoo gën a bon ci àdduna bi, ñoo xam ne dañ leen a war a éliminer? Ce sont les juifs, les noirs. Ñun est-ce que duñuy noir? Kon même bu ñu toogoon sax France yilifuñu woon sax, mën nañoo dem ci guerre bi. Chronologie bi moom moo koy moom lay peer. Da koy moy. Léegi nag tirailleurs yooyu ki ñu tuddee woon.
Mais
mu ngi mel ni rek Macky Sall, dama lay jox exemple.
Si biir dëggal nga fi, dëggal nga fi ni am na ay traître.
Waaw, non, ca bañ koy former. Non, non.
Kon kay bu leen ko weddi. Ginnaaw nee na am traître, non, dëggal nga ne traître am na si, te am na ay traître. Non, non.
Dama lay wax date, wax la chronologie.
Ah ñan la tuddee ginnaaw kay saa yi man ginnaaw am na si daal.
Non, non, déedéet Assane. Dañ teeloon te Waa déglu ma, dama ne la.
am na ci. Mais yaa dëggal, yaa ni.
Dama ne la lañ ñañu formé, lañ leen formé woon pour loolu la. Léegi lañ leen doon formé, bu ñu demee ba loolu am, ñooñu dee nañ ba ñeneen juddi fi, ñeneen juddiwaat fi. Léegi Cheikh Omar, ñan la joxañ ne leen ay traître nañ, lu dul ñu xeex 39 45, ñooñu la président Diomaye doon def di. Waxuma sax 14 18 yi ñoom sëñ Touba fekkee ay doomu Maam Seera Fall yi dem ci ak ñooñu, waxuma la ñooñu. De 1850, 1857 ba 1945. Yow nga bëgg a indi problème loolu, nga bëgg a indi problème boobu. Xoolal diggante boobu li fa dox, 1857 ba 1840, presque 100 ans dox fi. Ñaata génération ñoo fi dox? Léegi yow mi ngi mel ni rek capitaine Touré, ASP yi, xam nga Macky Sall moo ko fi teg. Léegi ASP yi, bu fekkoon ne Macky Sall daf leen recruter ñu doon ay nervi di rey nit ñi, exemple laa joxe, ba président Diomaye ñëw bàyyi fi même trou ASP yi, mais di leen def loolu baax, ñuy war di joxe ndogu ak di sàmm àll bi bañ ñu sàcc jur gi, est-ce que ñooñu da nga leen di tuddee traître, wala ASP yu njëkk yi ngay tuddee traître? Nañ waxante ci xel mu sell rek, dugg na sa bopp léegi. Jërëjëf.
Jërëjëf. Mi ngi noonu kon professeur, xam naa ni su ma ko dugalaatoon si wàll ji day kii, waaye xam naa ne lim si leeral noonu am na solo moom saa wolof si kàddu yooyu nga xam ne Cheikh Omar Diagne yëkkati na ko. Kon ba léegi rek ñu nekk si wàllum yoon, moom nga naan ku naan Asura li mu yëkkati na ay kàddu jëmale ko si Abdou Nguer daal, nee na pelante na ko tamit, mi ngi xaar yoon mu def liggéeyam. Bu deful liggéeyam nag, leneen lu am nañ xam ne si ñoom la, ndax loo ko war moom.
Mooy Abdou Nguer tooñ na ko, dem na plainte, ndax Abdou Nguer daal moo koy laaj waajuram naa ko kaay wax ñu sa baay, ginnaaw ba mu waxee waa Sen TV duñu wax dëgg ak waa TFM, mu ne ko yow kaay wax ñu koy sa baay, boo ñu ko ñëwut wax man dinaa génn wax ko. Loolu daal naqari na ko ba mu def plainte, te bu yoon deful liggéeyam mu def liggéeyam.
Damay ñaan Azura mu wàññi gàllaajam ñu jot.
Kan?
Azura.
Moom moo plainte, moom moo am lu ko naqari dem plainte.
Waaw, non, dama ciy njëkk a wax mu wàññi gàllaajam ñu jam ko. Nit ki du lu la neex wax, du lu la neex def, rawatina Non, rawatina nga bokk ak koo xam ne tey moom la ñëpp siiñ.
Moom dañ ko wax lu ko naqari nee na.
Moom waroon naa boole li ko neex, nit def ko li ko neex ak li ko naqari. Ousmane Sonko tax il sait pas communiquer, mënul communiquer. Soo mënul da ngay bax. Tey ba nëga ni ba démb kuy wax looy wax Azura, te li mu wax dane fang kan la ko wax? Suñu président réew doon ko jàpp, du leneen. Je l'aime bien, xol bi rafet na, mais daa xamadi, réewut sax, daa xamadi, baatu xamadi laa ko mën a jox. Yow mënoo traité, déglu ma rek, xam nga traité benn télé ne leen waa nangam ay naafeq lañ.
Mais xamadi moom du saaga.
Bu kenn warut a généraliser, amaana sax ku fa nekk nekk patriote, saaga nga ko, tooñ nga ko. Naafeq mooy lan? Mooy li gën a bon. Saaga nit ndey sax moo gën wax ko ne ko da ngaa naafeq, parce que loo saaga da ngaa tudd cër lu yaayam yor rek, sa yaay yor na ko. Man li may wax mooy saaga moom yomb na. Seetu bi nga teg bi nga xoolee yaakaar na kii ngay saaga ngay tudd, mais sa loolu yaay ngay tudd, parce que seetu la.
Kon la wax si yaay jàmbur, boo xooloon sa yaay gis.
Man dugal nañ ma ci benn groupe, benn sëriñ xaw ma bu ma kii woon, ñu ne dama ko manqué, ku ne dugg ñii di saaga ba doyal, ma wax ku déglu, am ñu ci wax waxi nit, ma tontu ñi ciy waxi nit, tontu bi ne leen yéen ñi saaga ñëpp nag xam leen ne seetu ngeen teg, yaakaaroon ngeen ne sama yaay ngeen doon gis, mais seen ndey ngeen jàkkaar loolu bi ngeen di wax. Point. Fayuma de, wala damaa fayu?
Fayu nga kay.
Non, non, fayuma.
Déedéet.
Non, non, pour wax la ne man saaga 2008 laa ko bàyyi. Azura benn wax na la loolu waa Sen TV. Waa ji il se sent concerné parce que ma ngay dem di chronique, mën naa am sax dafa waaba ji ba tax mu nangu xeex bi. Jënd ko ak yooyu, mais moom it tooñ na.
Kan?
Moom.
Man su ma déggee Asura tooñ na ko.
Waaw.
Mu tooñ na Asura.
tooññar Bi mu tooññar.
Mu tooññar léegi tooñ yi lan la?
Parce que li muy wax lu nu sous-entendre lan la, mooy sa baay juru la, amul leneen lu dul loolu.
Sa baay?
Sa baay juru la rek, loolu lay tekki. Te damay wax ne man.
Mais moom li mu ko waxee laxas na si dara.
Waaw, non, non, ak lu mu ci mën a laxas, xam nga juge yi ay nit lañ, su ñuy taxaw di wax xam nañ lan mooy xas ak lan mooy saaga ci mbir. Xam nga wax naa la ne saaga ay cër yooyu tudd la, mais par contexte. Am na contexte bu mbir di nekk doonu saaga, am na contexte bu muy nekk du nekk saaga. Loolu mooy li nga xam ne moo ci loolu képp la ci jublu pour faire mal. Boo demee nag taxaw dina ne dama koo laaj rek ne ko ndax faal nga sant sa faal gi nangam nangam. Fii ñaata nit ñooy tudd Sëriñ Lo, ñu leen wax Sëriñ Faal wala Sëriñ Jaxate wala leneen wala leneen nangam. Mais boo nee nit wax ñu kuy sa baay, mooy xamoo sa baay rek, li leeru la. Loolu dafa ñaaw. Man Assane, pourtant nguuru Macky Sall yaakaar naa mayuma leen dara de, kenn du dégg. Gis nga damay faral di wax ne li doxe fii doq ba ci wóom sequma faak nit lu may tuddee la concerné foofu. Xam nga lu ma seq ak nit ñi à partir de fee jëm ca kaw, li làmmiñ wi wax, li bakken bi nooyi, li nopp bi dégg, li bët yi gis, nga ñëwaat li loxo yi di téye wala li tànk yi di dox, loolu nga seq ak penc mi. Nañ ci yem. Politique bi nañ ci dugaloo, que ça soit muy Abdou Nguer, muy keneen ak keneen ak keneen ak keneen, wala ngay laaj laal pas-pas ni yenn saa yi nga laal nit. Beneen bi may wax Asura, yat wi mu yor di doxantoo tey, Abdou Nguer bari nañu ko jéppi, am na ñoo xam ne du ñu sax Pastef. Man mii li may jot ci ay appel ñoo xam ne dañ na man dañ ma doon sarax, man maa dem ba ci nit ñi di ma wax sarax sarax ñu bul toog a teg Abdou Nguer. Man ak xeebu ma kenn, teewul man na maa toog, damaa dem ba ne leen mais garaawut, mais fuñ ma wooti nga xam ne mat nañ fa ñett ba maanaam pas man ak moom ak journaliste yi nga xam ne mat nañ fa ñeent, nga xam ne am na ñeneen, danaa dem parce que dootul moom, parce que déranger wu ma. Mais am na ci ñuy wax bu ñu la waxee doon ci yow ay kilifa ak yooyu, lu tax ñuy wax loolu? Nit da ngay am loo amal nit ñi njariñ. Chronique boo koy def wala leneen loo koy def, utal matière. Man su ma neexoon ak yow mën naa toog ak yow émission bi sànq fi ñu toogoon ci culture ci waalo geeg yooyu, mën naa fee toog ak yow ba ci ba suba. Histoire contemporaine lii nga xam ne moo xew ci diggante Blaise Diagne ba ci reñu Diomaye, boo ci doon taxaw lu ma la ci wax doo ko dindi.
Kon ñii dañoo amul matière.
Loolu mooy wax ji, mais ay saaga ak wax ju ñaaw boo nee ba amatoo matière loolu ngay indi. Ku ñàkk matière dong mooy tax laa bu ñu fu ñu amee woon matière soxlawuñ di saaga.
Léegi ñooñu loolu leen di digal bala ñu faa jóge si ñoom ñaar.
Li may wax rek.
Ak plainte bi noo ko gisee?
Non, plainte bi bu ma doon Azura, bon, jaru ko woon.
Loolu moom dama koy wax, jaru ko woon ci moom. Loolu laay wax te parce que boo njëkkee wax nangam, même bu ñu condamné kii, am na lu ciy feeñ. Mooy te moom nee woon na déposé na plainte depuis xaw ma lan après li may dégg. Lan mooy feeñ après? Non, dañ ko lii nangam nangam. Donte ne liñ xool ak yooyu, mais pour man xiif nit baaxut. Man dama am koo xam ne bi ma jotee ak Abdou Nguer, muy lu ma naqari nag, parce que man jàppoon naa ne ci àdduna nga wax Yàlla dara ak yonente bi ak sëñ Touba ak sama bopp jarul, warut a jar ak loolu. Donte yooyu jar na ko de, te loolu lañ laal parce que ci côté sëñ bi la ma la jaar ba ma def loolu. Mais jàppoon naa ne même loolu sax du ma ci jóg di yëkkati loxo ak nit te c'était hors de moi parce que dama jàpp ne Non, leneen la loolu.
Loolu loo si defoon? Da nga xeex ak moom?
Fieru ma ci, fieru ma ci.
Xeex, da nga doon xeex? Yow ku laal sëñ bi nga xeex ak moom?
Non, non. Man du ma xeex.
Ku laal sëñ bi nga xeex ak moom?
Déedéet, non, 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 déedéet. Mais non, loolu kay jàpp naa ne nit waru ko, parce que dama jàpp ne nit ki bu laaloon sëñ bi wala nangam aw làmmiñam la ko waxee rek. Da nga gis nga kaso clameur populaire bi moo gën a nekk prison. Nit ñi xam nañu, nit ñi lu baax lañ xam. Nga taxaw yor wenn melokaan réew wala nga doon fenkat wala nangam, nit ñi xam nañu. Nit ñi ñoo lay condamner seen bopp. Am na nag ñu la mën a jël di la alimenter, di la jox xaalis pour nga lor nit, pour nga wax nit nangam ak nangam ak yooyu, ñooñu xaj na. Mais li ëpp tey ci parti yi, même APR laax de, am na ñu fa nekk ñoo xam ne li waa ji di wax àndum ci noonu, parce que ak ni mu koy wax amul leneen lu mu la mën a yokkal. Looy mën a wax dàgga sante moom moo kii Adji Sarr lii na bu génnee débat boobu mooy li ma waxoon layal nday saw layalaa teñ ko ma ne ko bu mbir mi génnee powum taat mooy jeexal nga. Te pourtant ku jàng la moom soxna soosu, ku jàng la koo xam ne bu utiliser woon xelam mi fu baax doon na mën a apporter des solutions, dina amal njariñ kii, parce que opposition bu am njariñ dafa baax ci état buy doxal, parce que day tax du ngeen jum.
Wallaay ndeysaan.
Nañu wuti matière. Matière nag du ay kay kii jàngul français wala nangam nag. Abdou Nguer jàngul, man jànguma. Bu fekkee ne ci côté français la ñu wax, man arabe laa jàng ak wolof.
Am na solo.
Voilà.
Arabe ak olof. Ñu demaat si continuer ba léegi si waxtaan wi. Mu mel ne kii yëkkati na ay kàddu de Ibrahima Sall ak Sosane waxoon si mbirum Badji. Mel na ne woo nañu leen de. Te it Ibrahima Sall daal nee dañ koy laaj preuve, te nee boo muti preuve moom mën nañ ko see defeere.
Waaw. Ah, loolu kay ku ko wax boo amuti preuve dañ la war a defeere. Lan mu lu rëy lu mu wax. Mais yow waa ji li mu wax dafa rëy. Ah, loolu soit mu nekk dëgg, gendarme yi war a jël seen matuwaay, wala mu bañ a nekk dëgg. Maanaam mu nekk dëgg, gendarme yi def seen, wala mu bañ a nekk dëgg mu garaaw. Maanaam bu boobaa gendarme yi di ay traître. Nan la ñu war a mën a seetaane seen nawle ñu def ko nii? Lii dafa
Waaye mbirum banditisme d'état nga ko jàppee.
Waaw, mbirum banditisme moo fi am, bien sûr. Voyou. Gis nga ñoom Fulbert Sambou li mu wax, mais semaine na Sénégal du ko dindi. Man samay wax day guddee rek, lu nit ñi di gis la. Nee naa leen dañ leen piégé, seen classe, seen promotionnaire moo leen piégé. Par boobu Didier Badji yoroon na benn téléphone boo xam ne
Moo leen piégé ci kan, ci ordre kan?
non, dale dañu woo Didier.
Waaw.
Mu ne ko classe dama la soxla, dafa am ay information.
Xam nga lii dafa garaaw, seen promotionnaire. Maintenant léegi waaw, mooy gendarme la wala nangam.
Mais kii ne si ñoom la bokkoon, nga bàyyi si xel de. Si ñoom la bokkoon de.
Waaw, ci ñoom la bokk. Non, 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 déet, kii militaire la. Militaire la.
Moom sama classe rek lay wax, sama classe, sama nii.
Kenn ki la bokkal. Kenn ki, non, non, militaire yëpp classe gendarme day nekk kii, même police day jaar armée. Mën nañu wax classe wala yu demee noonu. Mais li ñuy wax fii mooy ci promotionnaire wu diw. Yaa ngi doog a wax ci côté administration gendarmerie wala administration armée ne moom moo la piégé. Léegi kenn setu. Léegi li bu ko xamee, mais moom lu taxoon mu doon wax li nee na woon na ay waxam day yàgg, kenn du ko dindi. Te da daan wax dafa bëggoon ñu woo ko. Woo nañ ko, na dem wax lim xam kim doon noonu dañ ko soxla. Kooku bu dee trian wala déet, lu mel nii bala nga ko wax da nga war a am ay preuve.
Mais si mën na ko wutal preuve tamit.
Mais li boo amul preuve sànni ci ngelaw li soxlaatu ko. Xam nga dafa am cas yoo xam ne mu ngi mel ni rek kaawu Aliou Top.
Top.
Bokkul ci kii bi sax, mais maa ngi koy masaw di bëgg ñu bàyyi ko wala nangam.
Waaw waaw, Aliou Top ñu ngi koy masawu bu baax.
Man am na ci lu mu am loo xam ne yor naa lu yenn preuve yoo xam ne vidéo yoo xam ne nii mënoon na yoo xam ne féeruma ci di ko génne ci lu concerné loolu. Parce que réew mi foofu la doon jëm ci jamonoy Macky Sall, mooy affaire ethniciste wala nag am na ci ñu amoon gëm-gëmu ne Séné Afrique président sangam Buhari nangam la, président Adama Barrow nangam la, Omar Seck Mballo Guinée Bissau nangam, Macky Sall nangam la. Bu ñu continuer ba nëga ni waa nangam rek ñoo fiy falu. Mais loolu du lu ñuy yëkkati Sénégal. Parce que philosophie morale Sénégal ban ethnie moo fi ëpp? C'est wolof. Mais doo gis kenn sax lañ masa kii koo xam ne te kooku sax 50% mooy wolof. Ablaye Wade ndeyam a ngi fii Uddukaar Casamance di soose Adja Seynabou Dabo.
Sénégal moo bëggut loolu. Da nga gis ay pël yu bëree bëri yu nekkoon ci jamonoy Macky Sall bañ li mu doon def. Man sama yaay pël la, bi mu daan njëkk di wax ak ci jamonoy Macky Sall commencé wax loolu, dama ko doon wax baleen yi ay nit ñu bëree bëri falu nañ fi nangam ak nangam, mais y a des choses yoo xam ne boo demee ba yegg nga ne télé sangam nangam, comme li Ibrahima Sall def ak yooyu, kooku bu taxee ne la waxuma la ko rek, léegi yow sa wax la contre moom, te yow am na benn groupe d'ethnie boo
Ah, comme ki wax naan dañoo complot, bu ñëwee ni du man.
Waaw, voilà.
Loolu lu muy wax yow la mu jeex wala du mu jeex?
Non, déet, non, yow da ngay andi lu matérialisé ne moo la ko wax, bu fekkoon enregistré nga ko.
Boo ko
Bu nee la du man, nga ne ko mi ngi nii, fii nga ma ko waxee.
Mais fekk enregistré woo ko nag.
Ah, yaa ma ko wax, waxuma la ko.
Léegi.
Fa yow a yegg du man egg fa, yow yaay dugg. Ah si, man fan yële gone pël gi fi jógoon wax affaire u Adamo, mooy yaayu Fàllu la ak jabaru Fàllu bi, ñu ne moo dem ci Adamo pour wax lu kii doomam, xaw ma affaire yooyu. Biñ ko yëkkatee, am benn gone goo xam ne taxaw ci ne waaw, Sénégal lii moo tax sama maam daan ma wax wolof baaxul, nangam nangam, wolof rek mooy def lii. Te ki muy wax noonu, ki dem boole ji, kooku du wolof, moom xeetam la. Maanaam ndaw yaayu ndaw soosu demoon jox Adamo mbir yi, moom du wolof, xeetu waa ji la, moom mi koy ñaawlu. Adamo ndayam du wolof, Maam Njaay Savon mii du wolof, santul Njaay, xam naa na mu sant, soxlawu ko. Kaliphone Sall du wolof, Assane Diouf du wolof, ak keneen ki ñi fiy saaga ñëpp. Nit na taxaw nag yàgg ci taax yi ba ne la nangam la. Mais bi may dénoncé loolu, pourtant mënoon naa tudd xeetu kooku de, wala ma naan nangam nangam, mais sama philosophie morale moo ma koy tere. Wolof bu ñuy wax patriote moom la, du nationaliste. Moo tax ku mel ni Tahirou Sarr mënut prospérer, parce que fi mu yaakaare électorat am, philosophie morale xeet woowu àndut ak loolu. Mooy ñoom dañ naan la sama bopp ma la gënal, waaye duñ taxaw naan la bañ naa la. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Dégg naa.
Dafa am sew sew.
Dafa am
wolof danaan la sama bopp ma la gënal.
Kon daal Ibrahima Sall ak kii ki si des ñoom ñoo ngi si guddi gu ba setul.
Ah kay, bis buñ ko mënta indi day na la wóor ne maanaam te armée lañ laal nag. Armée lañ laal. Waaw.
Mais lu tax ñu bàyyi ba nëgë ni ñu ko si doog a kii?
Déet, neew na ni kat la mbir yi yemb. Ñu soxla ay kii, affaire yooyu dafa laaj enquête.
Laaj enquête.
Ñi ci nekk ñëpp dañu rey ay nit sa waay. Waaw.
Am na solo. Nit ñooñu ñu rey sax, Amadou Ba dikk na si. Ginnaaw Thierno Alassane Sall mi nga xam ne nee daal loi bi buñ ko dee def, nañ dindi lépp moo gën a rafet. Suñ mënta dindi lépp, ñu bàyyi ko ba jëmmi jamono ba ku ko mën a dindi ñëw dindi ko. Amadou Ba nag nee na ko duñ dindi lépp te loi bi daañu ko wootee. Moom dugal na projet de loi am, jur na nag polémique ci réew mi. Xam naa ne ñu demee foofu, bu ñu noppee ñu doog a dem si waa Y'en a marre. Télé yi ku si demee ni gindi askan wi wala Yewwi Askan Wi, ñu bëri wax nañu ni lii daal mooy ba si ministre bi ñu dénkoon wàllum tëj télé yeeg tijji télé, nee nañu mooy képp koo xamante ni am nga carte, kenn du la si tëj. Mais ku amul carte moom mën ngaa naane ndox, mooy loi bi.
Waaw, xam nga mi ngi mel ni Macky Sall dañoo bojj. War a dundee mbir mi.
Dañoo bojj.
Dañoo bojj mbir ba war koo jëfandikoo. Muy dugub, ñu fekk ko ci gub yi ba bojj ko ba war koo jëfandikoo wala war koo teg, mu daal di ñëw ñu tànn dugub yi, génne xatax bi ak pepp ma teg ne war koo jariñoo, pepp mi laax ko wala nangam. Macky Sall jël xatax bi yëpp daal di jaxase, daal ne lépp la ñuy tuur yi. Léegi nag
ñu ñëw bu ko tànnaat.
Bu ñëwee ba ci biir, ñu am député bu xarañ ku xeere ne man daal yor naa benn appareil boo xam ne su ma ko tegee day génnewaat xatax bi teg ko ne dugub ji teg ne ñu mën koo jariñoo.
Beneen député bu xereñ ni ko loolu mënut a nekk.
Waaw, beneen Député bi léegi nag Moom beneen député bi xarañam weesuwul lu may rek nañ ko boole wala nangam nangam.
nañ ko boole. Thierno Alassane Sall.
Loolu kii dafa démontrer lu mu mënut. Loolu nag dama koy comprendre. Ah, mu ngi mel ni ku football benn bal dóor sa ñu gaañ la, nga am penalty ba war a dóor, keneen ñëw ne maa koy dóor, ñu bàyyee ko ko. Keneen ñëw ba wax la daal ne la déedéet, doo ko dóor, léegi kii moo koy dóor, da nga am lu la naqare. Moo tax dama koy, je lui souhaite de bon xataraayu, dama koy comprendre. Léegi nag li Amadou Ba def mooy li am solo. Loi d'interprétation dafa am lu ñuy wax, dañu ratifier ay traité. Traité de Rome bokk ci, ça date de 1998, muy lépp luy torture ak yuy demee noonu ci àdduna bi. Maanaam mënoo koo, dafa am yoo xam ne nit mënu koo amnistier, ñu teg ko. Macky Sall nag yi mu amnistier yooyu da cee bokk.
Loolu buñ ko defee, dama lay fàttali ne am na réew mu mel ni Mauritanie, amoon na amnistie. Ely Ould Daddah jóge na fii dem France, ñu jàpp. Léegi Amadou Ba lii mu def pour mu mën a dékkoo ak traité yi, parce que li ñuy wax loi yi dañ koy wax sous forme li ñuy wax pyramide de normes. Pyramide ci wolof mooy mbaanaar, mooy loolu am Égypte, dafa am luy fare kaw, am lu ciy topp, aw lu ciy topp. Traité yi dañoo fare suñ loi yi kaw, loi yi ñëw ba décret yi, arrêté yi ak yooyu yëpp doog a ñëw. Moo tax lii ñu def, kii dafa ñëw dafay teqatle. Ñi may déglu di dégg wolof, mooy Macky Sall dafa jëloon yëpp teg. Fan ngay njëkkee mooy loi bi biñ koy teg dafa laajoon commission. Biñ demee commission, ñoom waa APR laay wax, dañoo laajte waa député Pastef dañ leen a laaj, ñu ne crime de sang yi, maanaam torture yi ak yooyu bokk ci. Loolu lañ waxoon de ca commission ba, commissaire ya fa daje, loolu la ñu diggee. Bi ñëwee ba ci plénière bi nag, ñu jël mbir yi la ñu ci newoon bokk ci, ñu boole ci lépp pour jàpp ne comme waa Pastef ñoom ñoo ci war a gën a, parce que li Ousmane Sonko wax fii moo am solo pour nga comprendre lan mooy logique gu gars yi. Parce que Ousmane, li ñu ci neex mooy lépp loo xam ne concerné na mbir mi, daf koo wax démb, tey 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 soog a ñëw. Yaakaar naa voilà, mi ngi nii.
Muy deuxième poñ boo xam ne discuter nañ ci. Bu ne dégg nañ ko ci. Muy deuxième poñ boo xam ne discuter nañ ci. Dañuy loi d'amnistie bi, coow bu ne dégg nañ ko ci. Muy deuxième poñ boo xam ne discuter nañ ci. Dañu ñëw wax ma loi d'amnistie, may leen soxlawuma loi d'amnistie. Su leen doyee, vous abandonnez les charges, parce que xam ngeen ni taxawul. Ñu def non-lieu, nit ñi ñibbi seen kër. Ah, ñu ne dee rek, ñoom loi d'amnistie la ñu bëgg. Mais suñ defee loi d'amnistie, ça nous profite. Waaye.
Voilà, ça nous profite. Soxlawuma loi d'amnistie, su leen doyee ngeen def non-lieu, ñëpp ñibbi, parce que ñoom ñoo fenaloon nit ñi. Soit mu doon dëgg, mooy dañoo yàpp askan wi. Man bu ma nee Assane terroriste la, mooy nit ku bon la, ba jàpp ko tëj ko kaso bi, comme ni nga ko waxee woon Imam Ndaw wala nangam nangam wala yu demee noonu. Mais loolu waruñoo bett ci ñoom. Loolu bu fekkee ne da nga koo def ba ñu taxaw, li Ousmane Sonko wax mooy dëgg. Bu leen doyee ngeen teggi sart yi, ñépp yem ci. Su fekkee ne doyu leen nangam, wax seeni woo ay député am ne ko, woo ay député am ne ko. Te loolu li la koy gën a xamal mooy da ngay dellu ca Sidi Lamine ak Imam Alioune Badara Ndao.
Ba ma toogee Macky Sall, ma ne ko: président, dama su ma sañoon da ngay def ni anglais di wax, bàyyi ko def dara moo gën jàpp ko deful dara. Jàpp naa ne deful dara. Mu ne ma: non non, mais yow nag yi ngay wax nangam ak nangam. Ma ne ko: ah, waxal ma ndax ma xam. Man kat soo gisee may weddi, bugg a xam rek a tax, waaye duul bugg a weddi. Wax ma ndax ma xam. Ne ma il faut aller à l'information. Mu commencé di nettali, ne ma danañu jàpp nit lu ko sax te tax ñu àtte ko. Ma ne ko: waaw, wax ma, parce que man façon kaso dafa diis ak man diis boo xam ne na fekk mu wóor ne borom moo def. Mu commencé joxaane nangam. Ma ne ko: man di joxaane xaw ma ko, waxuma ko itam. Man Imam Ndao rek laa bëgg nga ne ma def na Man daal kooku rek laa leen laaj.
nangam la def.
Bi ma ko toñalee ba mu yàgg, mu ne waa kooku sax ne nañ def. Moo tax bu ma ñëwee fin d'année bi ñu ma waxee, man leen moo ma ko wax.
Xam nga lii la Macky Sall yàgg di def.
Waaw, ma ne.
Ay nit taxaw fi naan ça n'arrive qu'aux autres, mooy bu ñëwut ci man baaxul. Lii bi mu ko defee, lu mel ni mu def ale Imam Ndaw, mais Ousmane Sonko mi mu teg garab gu ne rocc na ko, rocc na garabu Karim Wade, nice good fine, mu rocc goo Khalifa mu gën a lewet, mais mu rocc gi muy déggi sump déggi jam ko. Ousmane nga tëj, mu planifié ba xamoon ne fii nga ko jëme, yegg ci wax ay avocat ne leen fii ngeen yem, seen xeex politique jeex na fi. Fàttali na ko sax ne Abdoulaye Wade moo daan wax naan procès politique ci perchoir bi kenn du ko, procès public du ci tribunal lees koy gagné, mais ci terrain politique lañ koy gagné. Maanaam laa nag sol mbubum xarañte, tegal ko lu ko metti, xam ne bañal ko candidature am la ñu nekk, mu résoudre problème yi teg ko. Gaa yi ngi doon wax plan B, ba léegi amuñ plan B de, A plus la ñu am.
Diomaye A plus la am. Plan B ya, xam nga moo doon ñan? Moo daan commencé par Habib Sy, Cheikh Tidiane Dièye, Déthié Fall, Boubacar Camara, ba ci sax mënoon naa dem sax ba yegg ci beneen candidat wu APR, ça dépend. Parce que Ousmane li mu bëggoon mooy mbir mi soppiku, bu koy réglé waat beneen yoon mu réglé waat ko. Mais bu dee kaawu Diomaye moom, Diomaye A plus la. Yooyu yëpp bi nga ko tegee, bañal nañ Ousmane candidature am ba ci procès Mame Mbaye Niang bi, def nañ lépp. Ousmane gënoon a yell ci nekk candidat. Lan la Ousmane wax? Sama jëmmi bopp warul tax ñuy, maanaam li mu tegoon comme ay stratégie, su bëggoon sax moom day bokk, waxantuma la ak Diomaye. Léegi nag bi Macky Sall demee ba taxaw foofu, lan la Macky Sall dese? Benn mooy li mu def nii, amnistie. Te amnistie bi li mu gën a taxaw, man bu doon Assane tey, man Macky Sall daf maa jël di président, yónni ma ne ma naa rey waa Pastef pour ñu bañ a bokk, ma dem rey leen, ma dem rey ci, ma rey leen. Man su ma demee ba affaire yi nekk nii, nga juboo yaak Diomaye, man après noo may def? Lan la yaa xam ko du mbay waxoon, nooy def sa njaboot? Lan la Thérèse say waxoon? Nga yaakaar ne man bu ma nekkoon ab sniper di reyal Macky Sall, bu ma loolu amee bala maa rey, du ma rey Macky Sall, man bala maa dem kaso wala bala maa rey sama bopp, du ma ko rey. Loolu moo tax Macky Sall amnistie. Kon loolu la ci amoon. Benn nga amnistie wala Diomaye mi ngi ci woon ci kaso bi. Diomaye enregistré wul RTS. Amadou Ba moo demoon di ko enregistré. Ba foofu Macky Sall mi ngi doon xoolaat ay pexe ba xam nan la mën a nërmeele candidature Diomaye. Parce que nag garab ga na ma doon penc xelum law be dajee su ko. Ousmane Sonko mi narul woon a doon penc ci mandat bi, sam xel dal na ko ba nga faagaagal ko, nangu na ko, doyloo ko Yàlla. Waaye Diomaye mi nga xam ne mënul woon a ñàkk mu nekk président, la lay fanq wala ka lay fanq doo ko xam, bët la koy fatt du ko gis. Léegi lenn moo am, Diomaye mi ngi ci kaso bi, génnul la 15, départ nañ campagne bi, Macky Sall la ngi xaar, éto yi mi ngi gën a seere, yow yaa ngi wéet, maanaam li wolof di wax mbeccantaan, tubaab di ko wax cauchemar, mooy gëm yaa ngi nelaw di gént. Gént dafa am ak mbeccantaan dafa am, rêve dafa am ak cauchemar. Gént yu garaaw yu metti yaa ngi ko commencé di am. Say sëriñu tariyaax ñu ngi lay wax baax na wala baaxut, ngay gën a xam ne mbir mi fi ngay jëm dafa sombre. Lan ngay def? Kële mu ngi kaso wala da nga ko fay bàyyi mu campagne?
Xam naa li nga wax nii.
Non, da nga ko fay bàyyi mu campagne.
Waaw.
Bu campagne ba gagné, jouru jubilé ba, wax naa la ko fii sànq, le président de la république élu, nu mu ko waxeeti, président bi ñu de la république élu bi, dès la proclamation définitive de son résultat, en attendant muy xaar l'expiration de son prédécesseur. Waaye bu ñu nee gagné na rek, lan ngay gis? Waa GIGN ñi nga xam ne ñooñu dañuy daal di dem, yenn kilifa yëpp dem di jaayante, dem tàmbali koo garder. Léegi ña ngi koy garder, ñee ngi koy garder, ñee ngi lay garder. Te ci république bi yëpp la maam danañ la garder yow ba le 2, parce que yaay nekk président. Mais le 2 bu président bi waatee ba pare et l'expiration de son successeur bi ñëw, sa la nga ko waroon successeur bi expiré le 2. Léegi Diomaye jóge na centre Abdou Diouf, ma ngay ñëw, motard yaa ngi koy topp, motard yaa ngi koy topp, mu ñëw ba pare fekk la fa. Ndax yaa yaakaar nga ne boo génnee da ngay jël avion bi, kaso ba nga jëm. Lii la Macky Sall doon daw tax mu def lay. Léegi loolu bu amee, yow nga rey ay nit faatu fi, nga ne danga leen a amnistie. Kii ñëw gis mbir mi léegi, li muy wane mooy lépp luy motivation politique lay leeral. Maanaam ci loi bi, maanaam Macky Sall bi mu koy teg, lépp lu laal politique wala lu mu nekkee fële ak fële daf ci duggoon. Léegi nag Amadou Ba dafa ñëw ne day leeral lan moo ciy motivation politique, ndax motivation politique, man ak Assane ab jamaale lañ, mere naa ko, takk na sama ndaw si, daje nañ fenn, ñu dem ci manifestation bi di manifester. Pourtant motivation politique laa amoon de, ma rey Assane. Génn na cadre motivation politique. Motivation criminelle nga am léegi, jóge na ci politique. Politique dafa am fu mu yem. Politique rey nit bokku ci. Politique taal biis, bu fekkee ne bi biis bële, maanaam rey ci ay nit, crime imaginaire bi fi amoon bokku ci. Dem def luy rey nit bokkul ci politique. Politique yam na ci taal pono, même taal ay biis wala taal ay magasin, yooyu yëpp mën na caa nekk bu la neexee, wala nga génne ko ci. Yéenay xool, ñooy seet. Léegi yooyu la bëgg a wane ne Daf ci génn. Léegi bu dee crime bi, waa Pastef ñun ñoo nekkoon terroriste, ñoo rey nit ñi, même ñoo reyante suñ biir. Mais bu ngeen bàyyee ñun, buñ ko àttee bu setee, ñun ñooy dem perpète. Bu dee takk der yi ñuy wax, ku leen reyloo? Kan moo leen reyloo? Da ngaa war a des ci caserne yi, nekk fa pour.
Takk der dégg naa rey ñu kenn, ay drone ak lu ne doon rey.
Waaw, non, dama ne. Waaw, kon dañuy mucc.
Li doon reyee bari na. Ay xeer ak lu ne ne.
Waaw, ñooñu dañuy mucc. Ñooñu moom loolu yëpp enquête koy wane. Léegi nag takk der bi rey laa wax. Bu dee daa rey kenn rey.
Gaa yi neen takk der reyut, journaliste yi wax nañ, journaliste yi wax nañ.
Waaw, non, waaw, moom laa lay wax. Dama ne bu dee daa rey, kenn rey loowu ko. Maintien de l'ordre lañ ko def. Bu demee ba loola jeex, moo nangu xam ne kii nañ ko, ñu indi armée mu def état de siège. Xam nga yaa ngi jékki-jékki kon 2021 jékki-jékki nañ armée ñëw. Xam nga loo armée doon xool? Armée boo jógoon tey nga dem ba të takk der yi, mbooloo ma bari ba nga xam ne kii na mënuñu, xam nga lu muy dem? Kee jiite nit ñi lay dem ne ko yow kon nit ñi la ci yow bëggatuñ la, abal ñu keneen ñëw toog. Loolu mooy am. Léegi yow takk der bi dañu laa encadré ba ci grenade lacrymogène boo koy sànni, waxuñ la nga dóor ko ci tànk Guy Marius Sagna yi. Dañ laa wax, waxuñ la nga dóor ko ci tànk Ousmane, muy Ousmane bu leeral TV nangam nooree ni, waxuñ la nga dóor ko ci tànkam. Dañu ne bu ful bi nekkee nii, da ngay sànni grenade bi 10 mètres avant ñoom minimum. Bu dalee foddataat saxaar xeeñ lu naqari. Bu ko gaa yi nooyee duñ mën a ñëw. Maanaam da nga leen di empêcher ñu ñëw fi ñu bëgg a ñëw. Ñoom it xeer yooyu ñu yor di la ko sànni, ñoom jox nañ la, état bi jox na la casque, jox la ay mbubbi koŋ, jox la lépp luy tax nga mucc ci xeer. Yow kon ñoom tamit xeer yi ñu lay sànni pour nga bañ leen a jege ba du leen tee yegg ci seen objectif. Yow bëggoo ñu yegg seen objectif, ñoom dañoo bëgg a yegg si.
Léegi
Xeer yaag loolu dong koy bu yemee foofu rek motivation politique la. Bu xasee am rey.
Waaw, léegi loi bi ñëw si loi bi, maanaam li nga wax ni yëpp indi ay angal ak ay affaires yooyu noonu la. Maanaam loi bii nga xamante ni Amadou Ba proposé na ko, te am na nu muy demee dinañ ko yóbbu ensemble, te am na nu muy demee bu ñu ko yóbboo dina jàll. Nan nga ko gisee laa wax?
Day jàll, day jàll parce que dama cee li ma tax ma ànd ci mooy daf maa leeral lan moo ci bëgg a leeral boog, lan moo ci motivation politique, génne ci crime de sang yi ak torture yi na ko Pastef bëggee woon ba waa APR nanguloon ko ko, président Macky Sall nanguloon ko ko ca commission ya, commissaire yi taxaw wax ñu nangul ne du ci bokk, daal di ñëw boole ko ci ñoom.
Ànd nga ci wala àndoo ci? Boo ci àndee lan moo tax nga ànd ci? Boo ci àndul lan moo tax àndoo ci?
Bu ñu ko ci boolee mu ne leen bu leen voté. Loolu mooy mbir mi. Léegi nag ñi jóg te xamuñu gémmiñu sàmm lañ bëgg a fel gémmiñu sàmm te xamuñ la ñu valise, ñooñu dafa am lu ma leen di wax. Li ma leen di wax lenn la, mooy mbir bu nit waxee dara da nga ko war a jege. Man jàppoon naa ne Babacar Mboup démb dafa wax ba ma ne dina après Amadou Ba gis naa ne dana def émission, démb laa ko wax te dana ko leeral. Mais maag Amadou Ba bi mu ñëwee daf ma fi ma ko doon xalaat dafa méngoog man à 100%.
Babacar Mbuub lu mu wax?
Babacar Mboup dafa ne dana dem ci kër diine parce que loi bi bu ñëwee comme gisin wi ci caat gis, mais caat jarut a xool. Caat ku dem ci
Waaw, caat si lañ jëm nii, mooy deuxième point bi ñu war a tëjee de.
waaw waaw, non, mais caat bu dee kaaw bu dee kaawu caat.
Bu la neexee ñu jëlaale ñu duggaale si. Ñu duggaale si caat kaaw caat.
Waaw, dañ ciy duggaale. Bu dee kaawu caat, ku dem ci exposition bi ñu doon teg projet bi, agenda bi, yow xamoo sax lañ fa wax ba naan xaalis fu mu jógee, te wax nañ fan la ñuy jëlee xaalis, wax nañ la ko ba mu leer, nga génn ñàkk koo xam.
Waaw, acca kon. Waaw, demal caat.
Ku mënta xam lu mel noonu ci li nga fekkee, wax dëgg Yàlla boo demee loo xam ne ba ko nit kiy nas xamoo lu mu ci jublu, laajoo ko, doo mën a taxaw bëgg ci wax. Lii la caat wax parce que daaj.
Plan di dugg ci page projet. Boo ko dégloo ci ñi ko doon faram-fàcce, liñ ci wax am na solo ci wàll yu bëri. Jël nañ en compte presque daanaka lépp luy aspect ci vie wu Sénégal, muy côté politique, côté économique, côté social, côté justice aussi. Mais ñu saytu seetluwaale aussi que dem nañ sax ba wax ci mbirum xarale ak lëkkale ci réew mi. Lenn rek laa si gisul te sàkku woon ko lool mooy ñaata la moo koy financé ak yan bailleur ñoo koy financé. Gisuma ko ci quoi. Xam naa ñàkkul, peut-être nekkul ci document bi, dina nekk ci document final bi, mais bëggoon nañ xam jusqu'à
Xam nga ñaata la? Déjà rek problème la. Waxaatuma xamut fan la. Ñàkk xam ne yow wax nañ la ñaata la. Da nga dégg journaliste bi fàttali ko. Te moo ngi woon ci jotaay bi comme journaliste bi. Kon bopp bu rëy taxut a mën a dégg ak nopp yu rëy. Ñu dem.
quelle hauteur les projets yi ñu présenté tey, ñaata lay doon? 18 milliards pour premier quinquennat bi, donc 18 000 milliards.
Yaa ngi dégg? Matar Cissé nee na ko sax di ko dimbalee. Xam nga am na journaliste yoo xam dañoo baax.
18 mille milliards moom pour lan la?
Naan ko non non, xaaratu naan ko 18 000 milliards, mu ne 18 milliards. Doo ko ñëwaat tegaat. Nga xam ne non, pour financer.
Waaw, 18 000 milliards pour lan la? Financé lan?
Financer mooy projet Vision 2050 li ko mën a doxal, 18 000 milliards la.
Damaa kan procédure bi, loi bi la.
Non, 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 du lii.
Et qui seront les partenaires et autres. Ça, c'est important pour toujours dans le sillage de jub, jubal, jubanti, que askanu Sénégal yëpp xam accord fii.
Li ma ciy jubloo wax mooy Thiat n'est pas sérieux. Maanaam li mu mën a doon mooy genre yi nga xam ne.
Mais nag daa bokk ci réew mi de.
Waaw, non, waxuma ne bokkul ci réew mi.
Dafa Dafa bokk ci
Réew mi ñëpp la soxla. réew mi soxla na benn Aliou Sané buy xalaat. Waaw, déglu ma rek.
Caat dafa bokk ci réew mi.
Ku ko weddi?
Xam ni réew mi di doxe.
Ku ko weddi?
Depuis Ablaye Wade ba léegi muy taxaw féete ak askan wi. Mosoo koo gis mu pouvoir wu, mosoo koo gis mu ànd ak président. Askan wi la féete. Lépp loo xam ne lu jaaxal askan wi la, mu def conférence de presse wala mu dem si télé yi leeral ni leen lii ngeen jëmale askan wi duñ ko nangu. Moo tax loi bii nee na dina taxaw ñu jàmmaar loo xeex ba loi bi du jàll Assemblée nationale. Dafa bokk ci réew mi, moo tax mu di ko def, il faut ñu nangul ko.
Léegi nag boo amul xam-xamu xeex, yenn saa yi ngay xeex loo xam ne moo la gën a arrangé. Loolu laa ci jubloo wax.
Mu gën a arrangé.
Maanaam da nga ñëw fekk dara mbir di ko xeex. Xam nga am na sëriñ yoo xam ne taxawoon nañ ne joomaay ñii ñu doon wax de waxuñ ñu woon lii. Dañu doon wax ne ay nangam lañ. Sëriñ yooyu àndoon di xeex projet bi. Tey bi projet bi faloo, xam nañ ne ñii mooy ñi gën. Kon ñu ngi doon xeex seen musiba. Ñu ngi doon xeex koo xam ne moo leen arrangé woon. Ñu ngi doon xeex seen ngëneel boog laa bëgg a wax. Li gën ci ñoom lañ doon xeex. Te xamuñ ko.
Li gën ci
Léegi nag caat lii mu def tey ak li tax loi bi di jóg, moom li ñu jàpp ne loolu la tax loi bi jóg ak li tax loi bi jóg, c'est diamétralement opposé. Xaj na bu ko xamoon du jóg di ko xeex, day dem encourager Amadou Ba. Loolu la, loolu laay wax. Léegi nag damaa bëgg bu ñu toogatee nañuy déglu nit ki, wala mu jaral la yow entité nga, maanaam Y'en a marre wala nangam, nga dem woo Amadou Ba ne ko dama bëgg lii mu leer ci suñ biir au moins, parce que nit ki am na tur, am na sant, am na fu mu nekk. Boo demee toog mu leeral la.
Mais est-ce que leer ci moom taxul mu def conférence de presse? Ndax it mënoo ñëw def conférence de presse.
Waaw, léegi nag bu leeree rek, kon bu boobaa nag maa ngi doog lii moo tax xam nga taxaw na ci conférence de presse fii. Ñëw na fekk conférence de presse bu gouvernement bi di ñëw di wax, mu ne damaa bëgg ñu wax ñu xaalis bi koy financé ñaata la, te wax nañ ko fa.
Xaalis bi koy financé.
Fan ak ñi ko ak fan lay jógee wala nangam, te wax nañ ko fa. Xam nga loolu nga toog ci mbooloo ñàkk koo xam. Kon kay boo ñëwee taxawaat ci lu mel ni, ma ne la yow sérieux woo. Bu nekkoon keneen moo nekkoon porte parole bi, amaana sama discours du bokk ak moom ak yooyu. Dama bëgg gis nga les Y'en a marre dañu def liggéey bu am solo. Surtout Aliou Sané mi nga xam ne moo ci nekk. Ñooñu ay sentinelle lañ. Man dama bëgg ay Aliou Sané, ay Ababacar Mboup, dama am ci ñoom cofeel parce que damaa xam ne dañoo sérieux. Même caat mii.
Babacar Mboup daa bokk
Même caat mii, même caat mii, caat ak loo ko mën a waxal, xam na li muy xeex wala xamu ko wala tàng na sayn wala nangam nangam, dama ko xam ci ñii jusqu'à preuve du contraire. Mais def nii.
Waaye léegi nit ku def nii nag nga ñëw bëgg a digal ay waxam.
Déedéet, non, non, mën ngaa def nii ba pare te li ngay wax doo ko Déedéet, non.
Non, non, non. Def nii moo tax mu def conférence de presse.
Assane, sama raisonnement, waaw, non, dafa jàpp ne li muy wax dëgg la moo tax mu def ko.
Dama la wax rek.
Dafa jàpp ne li muy wax noonu la demee moo tax mu def ko, fekk dafa juum.
Mais bu gisee ne loi bu jàllee du baax.
Waaw, non, loolu gis-gisam boobu nag laa koy wax ne ko ni mu gisee laa jàpp ne baaxut. Te bu fekkoon ne dafa nekk ne gis-gis bi kii na, bu laajoon Amadou Ba, Amadou Ba dana ko leeral, parce que li ñoom li ñuy wax nii ne loolu la ci gars yi jublu ak li Amadou Ba wax ak li tax loi bi di jóg. Léegi problème bi mooy en dehors de caat nii ak ñeneen ak ñeneen ñu ma gis ak waa Y'en a marre bi mbir mi di am, ñeneen ñiy wax ñëpp lan moo ci doon seen taxawaay bi Macky Sall di wote loi bi? Dañ ne pat, maanaam ñemewuñu sax yëngal comme lii ñuy wax nii di ko wax, ñemewuñ ko woon, parce que koo ci waxoon xamoon nga Macky Sall du ñëpp a ñeme woon kaso comme Thiat, comme Kilifeu, comme Aliou Sané, comme nangam ak nangam. Au moins mérite boobu dama leen koy jox, si pas nihiliste, Assane.
Kilifa ñëwoon.
Non, Kilifa ñëwul.
C'est
Est-ce que d'accord na ci? Da nga yaakaar ne Y'en a marre wala man tey Pastef lépp lu ñu def mën naa ci d'accord, wala yoon yu ma bokk muy yoonu murit tey ndigal jëfe, mais dama ci am xalaat.
Mais lii di caat ñoom moom seen kuréel taxaw kuréel gi bokk si du ñëw wax lay xalaatam.
Waaw, non, di waaw, non, man ku la wax ne waxu leen ko loolu, non, kilifa du débat bi, maanaam ku la wax ne waxu leen ko. Léegi li ci am solo
Mais caat mi nga bëgg a def débat, lii du débat ndax caat xalaatam la.
Non, non, ankay. Non, dama am xalaat.
Xalaatam la, am na droit xalaat, am na droit yor ak kuréel Sénégal yi di ko bàyyi xel, mu pare pour opposé wu, mais pare pour boot ñi nga xamante ni seen kàddu soriwut.
Ma am xalaat ci xalaatam.
Ñu nekk si ginnaawam mu taxaw war a jàmmaarloog Mu war a jàmmaarloog lii ba du jàll.
Ma am xalaat ci xalaatam di ko wax rek. Ma ne ma am xalaat ci xalaatam di ko wax. Man caat laa gën a fonk ci kilifa pour des raisons yoo xam ne yu ma propre la. Aliou Sané laa gën a fonk ci caat. Kon xam nga loolu, caat boo ma tegaloon caat, tegal ma kilifa, kilifa laay kii, caat laay téye. Looloo ma doy, moo ma gën a doy, moom laa gën a wóolu. Kon loolu du problème bi. Xam nga yaa ko yaa fi dugal kilifa, mënoon na cee bañ a dugg. Dama ne la caat, man ci saa wolof mii ngay jàkk dafa jàpp, damaa jàpp ne caat a gën a jub kilifa.
Te loolu sax mooy li feeñ nag. Xanaa doyal nga lu loolu nga bëggoon, waxal naa la ko, dañ jàll ci leneen.
Waaw, ñu ngi koy jaajëfal moomu caat te di ko ndokkeel, di ko wax ne ko ñu ngi si ginnaawam, na woote rek. Bu ko defee bu dee fu ñuy woote ñu teel koo teel a xam, ndax procès bi bu ñu yeexee dara dina jàll.
Non, duñu yegg foofu parce que Y'en a marre, kiy coordinateur bi boromum xel la.
Te bu jàllee Kan la?
Aliou Sané.
Moo coordinateur.
Nit ku baax a ngoog.
Ah, léegi lan moo tax nga bëgg a làq doom dóor doom te Alioune Sané wax fa lam fa wax?
Man fa toog li mu wax engagé na, non, li mu wax engagé na Aliou de, moo tax damaa jàkka.
Mais dégg nga la fa Alioune wax laa Alioune si boppam.
Aliou ak Ababacar, non, dégguma Aliou li mu fa wax. Nu mu tuddati, Aliou Sané ak Ababacar Mboup ci Saa Wolof dañoo am place bu ñu fi am boo xam ne njuba tax.
Kon fu ne nii daa mel ne suñu waxtu wi jeex na de, looy mujje?
Ah, nañ dem ci courant bi comme li nga ma doon bëgg a reye ki wax.
Courant bi moom, waaw, léegi nañ tëjee courant bi kon, sëñ Fallou.
Non, daf ñuy may Voilà.
Baal ma rek mu une minute rek mu ñu tëjee courant bi, ñu leer na jeex na ak jeexut.
Démb damaa am benn sortie bu ma def. Ma ne xaw ma Senelec wàññi na, nee nañ wàññiwuñ, état nee nañ wàññiwuñ.
Waaw, wàññiwuñ.
Te man sama courant wàññeeku na ci délai ba ma ko daan jënd. Courant, li may njëkk a fàttali pour ñenn ñiy wax ñu xam ne maa li may wax xam naa ko, dafa am tranche boo xam ne mooy 100 francs. 100 francs boo dee jënd ba maanaam plus de 150 kilos, maanaam 146 kilos boo koy jënd 140, maanaam boo doon jënd 14 446 francs, maanaam 15 000 francs boo ko doon jënd ba 150 kilos, loolu cent mooy 150 kilos yi dafay nekk 100 francs. Su fekkee ne romb nga foofu ba 140, maanaam day nekk, maanaam ñiy jëndee 28 000, bu xasee yegg 28 000, ñooñu dafay nekk 140, moom lañ la koy jaayee 140 lañ, mooy deuxième tranche bi. Bu xasee weesu 28 000 jëm 30 et quelques mille jëm kaw ba 100 000 ak nang, dafay nekk 165. Noonu lay demee. Man Saa Wolof damaa nekk ci kër goo xam ne man damaa suuliyee nit kooku ma suuliyee, am ci koo xam ne li mu doon fay moo ëpp, moom dafay jënd, mooy njëkk a jënd 20 000. Su jëndee 20 000, moom la ñuy taal ba avant le 15, maanaam ay 10 jours nangam nangam, parce que li mu yor kilim ak yooyu. Moom bu jëndee ba noppi, man maay jënd. Ginnaaw bi keneen ku ñuy wax Fallou doo ko jënd. Moom dafa mujjoon ne comme li ñu doon wax naan le premier ak nangam, moo tax mu ne ma léegi naa koy jox ak Fallou di ko jox ak yooyu yëpp, mu boole lépp jënd. Ma ne ko lépp boo ko jëndee du tee li muy facturer, loolu ngay facturer, parce que tranche la. Parce que boo jëndandoo loolu yëpp, bu ñu la xasee dafa dañ lay facturer 150 kilos yi teg la. Boo jógee au delà de 150 kilos ba keroog ngay jënd njëgu 28 000, dañ la koy tegal. Kon loolu xam naa ko. Moment bi ma daan jënd man, nga xam ne man maa daan mujj jënd moment boobu, xam nga man léegi ñoom ñaar ñi ngi boole di jënd, man maay kiy mujj jënd. Fi may mujjee jënd man fa laa jënde, fa ma daan jëndee 5000 muy nekk 30 kilos, mais fa la nekkee 50 kilos. Assane, boo doon yoroon say moto essence ngay jënd 10 000 francs daan am 11 litres, nga dem ci pompiste jox ko 10 000 francs daal di am 15 litres, wàññeeku na wala wàññeeku?
Yokk na ah.
Non de, dama ne déet, wàññeeku maanaam dañoo yokk litres yi ñu la doon jaay. Bu ñu yokkee li ñu la daan jaay mooy sa xaalis wàññeeku na.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waaw, léegi loolu du ma ne wàññeeku na. Léegi li nga ciy dégg mooy kon waa Sénélec ak comme ni ñu SDE doon def, Sénélec kon daf ñu doon arnaqué. Comme jub jubal jubanti ñëw na, ñu bàyyi arnaque yi, xaj na loolu moo def may am tant de kilos. Ci moment bi loolu laa wax ba keroog ñuy toog waxal ñu lu leer. Gis nga réew mii courant moo fi warut ci jar lu weesu 50 francs. Xam nga maa ngi la wax 100 francs, 140 francs, 165. Ki gën a seer lu mu ñuy jaay courant te du yoon mooy karamul bi, bateau bi nekk fii Turquie, Macky Sall pour teg ko fi pour 300 mégas, mu ñuy jaayee kilowatt heure bu nekk 85 francs. Dafa cher. Am na ñoo xam ne dafa am centrale éolienne bi ak centrale solaire yi ak tóobeen ak yeneen centrale yi jël fuel. Am ci yoo xam ne yii ñu ngi ñuy jaayee 40 francs, am na boo xam ne 30 francs la ñuy jaay, am boo xam ne mu ngi ñuy jaayee 60 francs. Mais kële Turquie bi bëgg ñoo gën a seer lu ñuy jaayee 85 francs nekk fii, te lañ koy fay par année lu ëpp 100 milliards par année. Loolu defar na centrale fii, centrale bii ñoom Samuel Sarr ak Moustapha Ndiaye di ñu ko defar. Lu teewoon Sénégal jëndu kii bu mel noonu? Kii bu mel noonu xam nga ñaata la? 240 milliards. Daanaka yow li ngay fay bato bee 2 at soo ko defee am lële. Sénégal moomal ko boppam. Ñu ngi am gaz boo xam ne moom la Sénélec di defee. Courant bi moo war a wàññeeku. Man moo tax contentieux Sénélec laa ko ameel.
Incha Allah.
Contentieux bi mu am ak Senelec. Te Oumy Ndour sa xarit ba doon ko teg. Bañ ko doon teg jamono boobu bi ma indee courant bi. Looloo taxoon ñu ne daa yokk. Nañu wàññi courant bi.
Am na solo. Mi ngi noonu kon, nañu wàññi courant bi di kàddu yi saa wolof. Nee na daal courant bi nañ ko gën a wàññi bu baax a baax te gën koo leeral. Ñu ngi koy sant bu baax, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Jërëjëf.
Mi ngi noonu moom de nuyoo ba gàtt na waaye tëj ba it gàtt na lool. Ñu ngay sant bu baax Sëriñ Fallou Goumbala mi nekkoon si xarale gi. Di leen wax ba beneen yoon ak beneen émission incha allah.